Ci kër gi, ndax dañuy suivre di nu bàyyi xel. Jox nañ ma léegi une information tukkee ci Cheikh Bara Ndiaye. Nee na am na ñu koy topp ngir jël bakkanam, te jàpp na ni Mimi Touré génnu ca. Lan moo ko wax loolu? Fan la ko teg? En tout cas wax na ko. Noo ko jàngate, cette sortie surprenante de Cheikh Bara Ndiaye, que sa vie est en danger?
Am na preuve ni Mimi Touré la. Yaa Moussa, loolu rëy na de. Faat bakkan. Sénégal yegg nañ fu nga xamante ni nit day wax xalaatam wala jubóowu leen, nga préparer ay nit pour ñu faat bakkanam politiquement.
Ah, nee na dañu ngi bëgg a jël bakkanam.
Waaw, loolu nag jot na. sunu Gendarmerie.
Lan moo waral loolu? Est-ce que on peut peut-être indi mbir yi ci sortie récente mi ñeel Diomaye président, ñeel le chef de l'État? Parce que jamono yi la waa Diomaye président ñu ngi doon sàkku procureur jóg ci mbiru Cheikh Bara Ndiaye, ndax kàddu yi muy yëkkati jëmale ko ci chef de l'État bi, jàpp nañ ni àndul ak teggin, ndax xëy na Cheikh Bara dérange ci ay prise de position am, daf leen arrangé tul. Lan nga ci xalaat?
Non, ñi ñu arrangé wul Jomaay te far ak Sonko bari nañ de. Ñu nga xamante ni Jomaay arrangé wu leen te nekk ci Ousmane Sonko ak a ñoo bari. Mais lu tax ñoom kenn tudd leen, kenn waxu leen waxu procureur? Du lool de, du ñàkk arrangé bi de. Fii démocratie la, ku ne mën ngaa faral ku la neex. Waaye problème bi du far bi, kenn terewul kenn far. Problème bi kàddu gi la, problème mu kàddu la nu amee, mais du problème mu far. Fii far nga ku ne, fii ku ne far na fi, ñu ne far nañ, coalition bu ne am na fi. Ñi daawloon ànd sax ànd nañ. Gis nañ fi Wallu, gis nañ fi Yeewi. Ñu mësul woon ànd wala ñu jàppoon ni seen ànd fii lañ doon taxaw avant élection di waxante lu ne. Élection yi jot ñu far ànd, toog bay xaqataay bay nuyoo, te dañ doon saagante. Kon problème bi du loolu de, problème bi mooy kaddu bi ngay yëkkati ci institution première, le premier magistrat de la République. Kaddu gi ngay yëkkati di ko jig, di ko jëmale ci jëmm nit, même bu dee ab ordinaire la, nit boo romb ci mbedd bi, nit moroomu nitam amul boroom, amul wareef di yëkkati kaddu di ko jëmale ci mbindeefu boroom bi. Amoon na yonent, damay fàtte tur bi, bu romboon ab xaj naan waaye xaj bee ñaaw.
Nuux.
Lan la ko Yàlla def ci loolu mu wax? Yàlla da ko pini ci le fait que mu ne man Yàlla ma bind sama mbindeef, yow defuma la ni moom, moom xamoo lu mu liggéey wala lu tax ma def ko nii. Yow nga am sañ-sañ ñu naan ma man Yàlla li ma def baaxul.
Nuux alayhi salaam.
Loolu lay nuru ku saaga Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, saaga sëriñ si, saaga Jomaay, ñu baal ma ci kàddu yi, borom bi nga amal affaire, parce que moom mbindeefam nga xeeb te la ne ci ñoom ba ñu yegg ci station bi ñu toll nii defa ko ci yow. Martaba ak maqaama ba mu amee mu tànn ko ci 19 millions de Sénégalais, du hasard. Yàllaay joxe ci kunam. Jomaay dafa am martaba, am wilaaya, am maqaama, am kun comme président yépp nag. Ba ci boo demee ci Netanyahu ak nga dem beneen dëkk nga jàpp ni kii moo gën a yées, ba ci Firawna mi ni jàppoon ni ci ñi gën a bon, nit ñi jàpp ni ci ñi gën a bon la bokk, dafa amoon taxawaay ak tolluwaay ak dayo ca borom ba, parce que Yàllaay defee noonu ay nitam. Li tax man la dafa am maqaama, am wilaaya, am martaba. Bu doon jàll fii, même bu malade doon jàll, malade bi day taxaw, Jomaay mooy jàll. Boo ko saagaa, moom mën na bañ a yëg saaga bi, mais martabaam dalay dal, gendarmerie dalay jàpp. Dafa am maqaama, bu ñëwee ñëpp koy xajal mu tooj. Am na wilaaya, walliw la, parce que walliw mooy jiite. Am na kun, Jomaay am na décret, je décrète yaa Moussa aujourd'hui ministre de la jeunesse, oto yi jël si la, ma naan la yaa nuyul ma ko, nga jaar nii ñu escorté la yóbbu la. Donc loolu moom Seex bu ko xamul, nanguwul loolu, Te Yàlla nee na ku mel ni yéen rek laa leen di jox comme njiit. Kon kay nan xool ni ñun, est-ce que du ñoo nekk di jëf, di def leneen lu nu gëmul? Booy jaay ndomba ni nit du ci dugg kaso, nit dugg kaso ak ndomba bi. Mais Diomaye mën na xëy wax la lii, suba mu wax la lee. Lu tax yow nga koy saaga te saagoo sa bopp? Te yaa fi taxawoon ni ndomb bi ku ko takk doo dugg ci kaso bi. Léegi ñooñu nga lekk seen xaalis nag, yaakaar boobu ñu amoon ci yow, gëm la nag. Léegi nekkul yaakaar bu tas. Léegi Diomaye bu tasee sa yaakaar, léegi après yow nga am sañ-sañu di ko xaxaar moom, nëbb sa bopp, xaxaroo sa bopp ci la nga def, di ko xaxaar moom ca la mu def. Waaye nit a doy waar, waaye yaa Musaa, waaye nit a lëndëm, nit a sikk dëgg, nit mënta àtte, nit war naa mën a àtte. Bëgg-bëggam lay topp ak xolam, Yàllaay àtte. Ku ne la ngeen waxante bu ko deful bak ak Yàlla, nga nekk ci yow ci li nga war a ne, nga ba destin bi mu dem, destin bi moomoo ko, nga téye destinée bi, nga jaamu ci Yàlla. Bu dee yéene bu baax la ak loo ci amoon, bu dee 2020 nga ko defoon ba 2030, yéene boobu Yàlla dana la ko fay. Le bienfait ne se perd jamais, tout se récolte, tout ce qu'on a semé se récolte. Nit buy taxaw di saaga, dafa fekk ni moom dafa exempté wu ci li muy saagaa. Yàlla jàngal nañ ko ba jàngal na ko ci njaaloo, mu ni tànk fekkoo leen ñoom te ngeen doon ñeent, ku ne teg ci bëtam, bu leen seede, te ka koy dóor 100 yar na nekk ku musul def bàkkaar wala ku tooñul Yàlla. Xanaa du Yàlla maandu dëgg ci ay digganteem ak i jaamam? Maandute googu anamu? Est-ce que mi ngi ci yow pour nga am sañ-sañu ni yow da ngay àtte? Te yow ba ñuy tëju di waxtaan, di lali pexe, di defi protocole, yow fekke woo ko. Loo ci am dañ la kaa nettali wala nga am ci njort. Booy wax ci penc da ngay amee teggin, booy wax ci penc da ngay amee kàddu gu set, booy wax ci penc waxal nga la waay pour que bu ëllëgee vaar bi bañ a ñaaw sa côté. Te looy wax lu ne na doon lu nga xamante ne bu la laajee lu tax nga wax ko, nga teg firnde bi tax nga wax ko. Waaye bul wax ndax yaa ma neex, bul wax ndax lu neex nit. Boo ko defee di nga réer, ndax entre Dieu et autre chose, il faut choisir Dieu, car si tu choisis Dieu, tu auras non seulement Dieu et cette chose, mais quand tu choisis l'autre chose, tu perdras cette chose et Dieu en même temps.
Mais Arona, est-ce que Cheikh Bara dafa saaga?
Saaga.
Bul fàtte ni il est député, il est investi d'une mission.
Saaga.
Bokk na ci tamit ci taxawaayu député nga am sañ-sañu mën a alerter, am sañ-sañu mën a wax ak njiitum réew mi. Je ne cautionne pas nit nga waxee n'importe comment, di ñàkk war ma sa kilifa, rawatina njiitum réew. Mais est-ce que position Cheikh Bara ak li muy wax ci taxawaayam Assemblée nationale jar na ay 4x4 di ko topp, jar na mu dem ba gis ni dañu bëgg jël bakkanam, ba am ñum ci njort ni seen loxo génnu ci?
Man neew ma na ko oto yi topp, néew ma nañ ko faat. Te képp ku dox pour loolu, nan la tëj ci kaso bi. Bakkanu nit, nit amul sañ-sañu jël ko ak ku mu mënti doon. Man bañ naa ba côté boobu sax waxuma ci, parce que amuma dara lu ma ci wóor. Mais saaga dafa bëri façon: calomnier, wax ay ineptie, injure, insulte. Ñun Sénégal jàpp na ne saaga mooy damay wala dama dinaa la wor ma. Teggi wor ma ci saaga la bokk. Nga teggi wor ma nit ci saaga la bokk. Japonais boo ko joxar bee da nga ko saaga. Même ñun fii sax, boo amoo droit di wax ak sa kilifa di ko joxar bi, saaga la. Sa kilifa amoo droit di wax ak moom di ko fëgg ci mbagg, di ko di jàpp ci mbagg yi, saaga la. Wala moroom la nga ne ko wala nga ne ko paa bi, wala nga ne ko père. Yooyu yëpp ci ñàkkum kaddu, ñàkkum. Mais nag on le comprend, xale la, il est très jeune, il est très jeune. Diomaye war na ko magee ay 6 ans, 5 ans, 7 ans. Donc c'est le sang chaud quoi qui réagit, qui fait comme ça. Voilà, on comprend. Man daal leçon bi ma ciy jàllale mooy mën ngaa far, mën ngaa opposer te du ñaaw. Waaw, dañ koy fàttaliwaat encore une fois.
Di la jaajëfal Arona, waaye ak lu ci mënti xewit, politique war na mën a ne te du ànd ak animosité, te du ànd ak xëy na mbir yi àgg ba fenn fi bañ ci wax ay waxi jël bakkanam. Fi ñuy jàllee ci beneen point bi pour jeexale actualité réew mi, Arona, dañuy dikk ak yow ci sortie Ousmane Sonko concernant wàllu contrat yi renégociation.